Moom yaakaar naa loolu moom du ma ko nangu, loolu moom du ma ko gëm mukk, moom gëm ko moom du ma ko def. Maa leen di siyaar bu baax a baax, moom du ma gëm Sonko. Sonko ah loolu moom dégg naa, nuyu ma leen sax, na leen def partagé leen affaire yi, abonné laa leen ak lépp. Dama tiit, Ousmane Sonko laa dégg ndaam lu ñu koy jiiñ. C'est que awra moo daase, bu ñu ko dee jiiñ rek bu yàggee comme saaru maam day jékki-jékki ñu lay jéem a weddeeg yooyu. Te xam nga bu ñu la jiiñee viol, bu ñu la ko jiiñee, ñi la bëgg dañ naan oh, xam nga ñi la bañ li ñuy def viol moo garaaw. Bu ñu la ko jiiñee, ñi la bëgg dañ naan oh, ñi la bañ daan ni eh, daal def nii xoolal socc fas yéene laa ree. Soo bul nangu lii, am na ñu la bëgg, am ñor seen carte. Yow amal fulla ba bu yii jàllee ndog nag mënta weesu ci mënta romb maanaam, ndax day am ci jaam ñeeg yooyu. Yàlla bind ay ndog, bind ay nit, bind ay naayam naayam, waaye góor loxo ndax jamono neexut te àdduna daa gudd tànk yu mel nii baaxul. Man bi ma ko déggee damaa tiit, war na Sëñ Tuubaa, damaa tiit kat. Ay viol yi moom c'est bon, viol moom ci téye kii, téye kii, téye kii, moytu viol. Man gëw ma ni yaa ko def, man moom wax dëgg Yàlla gëw ma ko, wax dëgg Yàlla, ndax ni nga diine weeg ni nga lislaamee ak photo yi may gis nga nekk ci tool yeeg di bay ak di góorgóorlu di wax ci Sénégal, dama ko bëgg te duñ ma jiiñ ñi jël naa fi nangam. Gëw ma ni yaa fi yorom, wax dëgg Yàlla, waaye moytu daal moo gën lépp, ndax itam yàkkamteem toog, yàkkamtee toog comme tax a toog ci su ñel booy jug dalay bett. Tey wax dëgg Yàlla bëgg a dëkk ak pël du ma tax a diggee boot ay sëll. Ousmane Sonko, li ma lay conseillé en tant que jeunesse, en tant que sénégalais, moo ta nekkul milieu yooyu rek, milieu yi ñu lay taasale.